Mbow.
Waaw, maam Baba Gaye moom mu ngi dëkk Touba, dëkk Daaru Minam 2, marché Maam Binta. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, tey sant Sëñ Bass moom Sëñ Abdou Hakim. Di wax ne ñaan moom am na lu ma ci Yàlla dénk, ndax suñu Boroom mayewul dara di dénkaane, saa bu ko soxlaa daf koy jël. Maa ngi jégalu ñëpp, ñi may déglu ak ñi ma dégluwul, tey siyaare ñëpp, tey xam le ne maanaam sama ñaan yii xëy na ñaan la yoo xam ni bokkul ak ñaan yi nga xam ne mooy ñaan yi xew ci réew mi. Muy ñaan yoo xam ni fépp fu waay mën a nekk rek di ma dégg rek mën ngaa jot ci man. Du ñaan goo xam ne gi encore damay bindi téere ka def yooyu, du ma def loolu. Sama ñaan yi itam ci Alxuraan rek laa ko teg, du ma ko génn. Dafa toll ak jamono nag, lépp lu xew ci jamono rek dañ ci xew, ndax àdduna moo dox, mooy dox. Comme àdduna mooy dox nag, ginnaaw dox na ba agsi fii, dootoo mën a nëbbutu, il faut nga feeñ. Waaye ci feeñ feeñ gi it ci kaw dëgg laa koy teg. Kaw dëgg it, képp koo xam ne que suñu Borom dogal na nu jëflante ma ak yow, la ma la wax, su fekkee am nga dara loo ci xalaat mbaa dara loo ci naqari, nag ma ko waxaat, ma xool ko. Loo ma wax ci sa mbir rek danaa ko xoolaat, te dinaa ngi jàpp ne su ma ko xoolaatee, su ma ko defee, Yàlla mën naa te mu tolloo na nga bëggee. Ak fu waay ma nekk ci àdduna nag, àdduna bépp laa wax. Du ma bind ay téere joxe, du ma joxe dara. Boo nekkee Sénégal, fas gii laa lay jox. Bu dee wàllu ngóora, fas gii laa lay jox. Fas gii maa ngi koy wecce ko 5000 ak benn gën benn seq fas gii.
Maam, dinañ ñëw ci fas gi ndax am na yeneen yuñ fi gis. Léegi dañ lay bàyyi, yaa ngi doon wax lu am solo ci képp koo xam ne ñëw na ci yow, nga di ko ñaanal.
Waaw.
Su ko gisee.
Alhamdulilah.
Baax, alhamdulilah. Bu ko gisut.
Waaw.
Nga dolliwaat.
Képp koo xam ne ñaanal naa la ak foo mën a nekk, parce que mbooloo su fekkee dafa bari te kenn rek leen liggéeyal, du ñàkk ca mbiru liggéey ba xër xam ci. Waaye képp koo xam ne ñaanal naa la, mbaa nga jox ma di ma seetloo, ma fàtte la, boo toogee ab diir te bu tontu ma, waxuma la dara, danga may reprendre waat ma. Ba dama laa ñaan encore nga dem te li ma la ñaanal gisoo ko, danga may xamal ne ma li nga ma ñaanaloon kat gisaguma résultat bi. Parce que ñaan normalement war naa diir ci doomu aadama weer, waaye maa ngi jàpp ne ku ma ñaanal ku nekk bala nga am 20 fan normalement loolu war nga teg sa loxo. Bu fekkee ñaanal naa nga am 20 jours nag te gisoo dara, te bu ma la ñaanal bul toog te ma tàngam lu danga may woo di ma wax fi nga toll, may xam ci li nga nekk, parce que Yàlla rek mu mën ne fépp. Mais su ma la ñaanalee, bul toog rek jàpp sa gémmiñ di ma xool ba mu neex la nga woo ma ne ma law affaire ba nangam nangam. Danga may woo nuy jokkoo, may xool. Su ma xatee man la may ma distance tàngam, su ko distance ba su jotee ma waat la. Ñaan gii may ñaan it teguma ko ci kaw maanaam foraatu, dama ko teg ci fu wóor. Ñi ma ànd ak ñuy ñaan, nga xam ne ñoom la Yàlla boole ak Cheikh Khadim, ma ànd ak ñoom, xam nañu lépp, mën nañu lépp, dem nañ fu ne, ndax ndawal Yàlla lañu. Kon képp ku ma ñaanal nga dem ba ca kanam te li ma la ñaanal tegoo ci sa bët, danga may woowaat ne ma boobu ak léegi maa ngi lay déglu, waaye maa ngi ci nangam ak nangam, may xam. Bul toog rek di xaar 20 jours, danga may woo ci diggante may xam foo toll. Te ñaan ba ñaanal da nga koy woo muy xam fan nga toll, ndax mu ngi dox wala doxu wala nangam nangam, parce que am na effet yu ma def ci yow, soo ma wut ma ko xam.
Maam, dañuy daal di ñëw nag ci biir émission bi, mooy ndax maam day ñaanal ñi nekk ci bitti, ñi nga xam ne sori nañ ko ak ñi nga xam ne jege nañ ko, ak ku muy ñaanal nan ngay def? Da ngay ñëw wala da ngay yónnee wala da ngay woote?
Ku mu neex ñëw. Parce que kii ñaan moom mënta na bi jëmmam. Képp koo xam ne ñaanal naa la, su la neexee nga ñëw fii ci kër gi, waaye soo mënta ñëw ci kër gi, toog sa kër sax moo gën ñëw ci kër gi, parce que fi ma nekk xaw naa ruq, te it coono yu baree bare mën ko ci rek bala maa gis. Te it man du ma génn, li may génn bu ñu xam ma bëriwut. Kon ginnaaw ruq nag, kenn kuy ñaan ku ne te man mën naa lay ñaanal fi nga toog, doo fa jógee. Man ngaa toog sa kër yu woo ma, soo ma wooyee li ma lay wax naa la ko wax. Lenn dong laa mënut, du ma leble sarax, doo ma avance. Léegi nag ci yow naa la ko leeral, soo ma ko mënee jox bismillah, mam soo ko mënta jox tooga ba tegale ko ba saa bu matee nga niin ma ko. Man du ma sëriñ teyaax boo xam ne dañ lay jox lii desel lii naa su ma gisee ak su ma gisul, déedéet, du ma fa ñaar boobu. Sarax yi ma lay laaj jëm si sa bopp, ci yow la jëm. Soo ko amee jox ma ko ma ñaanal la, bul ma jox dërëm. Soo ko amut bàyyil ba saa yu matee nga jël ko. Lépp loo génne ci sama ñaq nag, boo kontaanee defal ma ko addee Sëriñ Tuubaa, dinaa ko jël, waaye laajuma kenn dërëm. Waaye diggante seet bi may seet di 420 ak ñaan yi may ñaan nga war a génne ay sarax, foofu moo fi amee dërëm, parce que yow sa alal bopp la, yaa ko moom, ci yow laa koy delloo. Du loo ma jox man ma lekk ko jëmee ko fenn.
Laaju ma dërëm ci sama ñaq, laaju may weexal, laaju ma kenn dara. Loo ma jox addiya Sëriñ Tuubaa ma jël, loo ma jox mën naa koo muñ. Yàlla moo may jox lii te Yàlla ma koy jox niw mën naa ko jaay. Njaay du bitik, ñaan du bitik, booy jaay di waxaale ka def yëpp. Saa bu ci waxaale duggee yaa ngi dugg ci borom di bitik, yaa ngi génn sa borom. Ñaanalal kii mu dem. Yow mi ñaan sax dañ lay ñaanal. Yow mi ñaan ginnaaw da ngay ñaanlu sa borom, da ngay ñaan sa borom di ñaanlu. Yow kon waroo teg kenn dara. Kon topp ma ci kenn dara.
Danañ faral di gis ñaankat yu bari dañuy gàlloo ay pettaaw, wala boo fa ñëwee nga gis bagage yu bari, te ñun maam biñ fi ñëwee li ñu gis bariwul. Lan mooy secret maam?
Doo gis dara parce que ñi may ñaanal doo leen gis. Ginnaaw ñi ma ànd ñuy ñaan, yow doo leen gis, doo gis dara. Du ma ñaan ci pitaaw, du ma ñaan ci laar, du ma jat, du ma def yooyu. Alxuraan du ma ko génn. Alxuraan jii li ci nekk ci ay xam-xam bari na trop, xëy na nit moo ko mënta comprendre noonu, waaye li ci nekk ci ay xam-xam bari ci laay ñaan. Kon du ma yori pitaaw, du ma yori buum, du ma yor dara. Même fas gii may fas ci Alxuraan laa koy fas. Bii ci Alxuraan laa koy fas. Fas gii ci Alxuraan laa koy fas. Du ma yor dara. Sama néeg boo fi ñëwee ku ne kii de ñaan, doo ko gëm parce que yoruma dara, yoruma yooyu. Li ma yor mooy Alxuraan, te ñi koy yóbbu ay ndaw lañ yoo xam ne foo ma nekk ci àdduna xam nañ la, duñ jaawale jëfe kenn ak moroom.
Kon de maam am na ñu mu àndal.
Waaw, bari na.
Dooñu ko wax, dooñu ci wan kenn wax.
Non, non, mën leen la gis. Am kay ko amul bëti.
Système Maria, gis nañ maam, mën naa koo laal.
Waaw, waaw.
Ibrahima suma.
Yëkkati.
Gis nañ maam yor ak fas, bàyyil. Xam nga de, taxaw, taxaw, bàyyi, bàyyil, bàyyil.
Fas gi dara ci.
Maam, gis nañ maam yor ak fas nii.
Waaw.
Fas gi pour lan la?
Fas gii pour ngóore la.
Maanaam pour ngóore.
Maanaam bu dee koo xam ne que dafa néew doole sëy. Balaa awraama jóg day xaw a yàgg. Kii bu ko takkee, maanaam fi nga ko takkee, boo toogee 2 jours, sa awra day taxaw teem, noo ko bëggee day taxaw teem.
Fan la koy takk?
Sa ndigg rek nga koy takk, da nga koy takk lakk cat yi. Mën nga ko sangu wala mën nga ko def lépp, bañu dara. Soo ko takkee, boo amee 2 fan ba mu dugg sa yaram, boo amee 2 fan, kenn dootu la dimbali ci ngóora gi. Saa boo ko soxlaa di jógal boppam. Fas gii nag maanaam doxut ci ay feebar, comme nga yor ndoxum siti wala nga yor hémorroïde mu téye fas gi, déedéet. Loo mën a feebar boo mën a yor bokkut ak fas gi du tee mu dox. Dara mënu koo téye moom. Bokkut nag sax feebar bi nga yore sa bopp yow.
Léegi Fas gi ku ko takk itam, boo demee ba di war a jokkook sa soxna, maanaam ngeen war a sëy, man nga koo tekk wala da nga ko ci bàyyi?
ko fajuñu ko. Déet, da nga ko ciy bàyyi moom, dara jàll ko. Moom boo ko see takk nii, boo toogee 2 jours, mais boo wokkee sa poche, sa affaire bi jóg.
Boo laalee sa
poche. Sa poche rek boo ko wokkee ñi xaw koo jege, moom dina jóg.
Ah, loolu de baax na.
Waaw.
Léegi maam, ñu ñëw ci, mën na maa laal bant yi?
Waaw, waaw.
Lii de ñaari bant la bii.
Waaw.
Benn bi de moo
Waaw, benn bi moo gën a gudd.
Maam, bant yi pour lan la?
Bant yi pour yokk awra la.
Ibrahima, génne.
Nekk ñaari bant yi boo ci bëgg rek, bant yi dama koy teg jàng Alxuraan def ko ci, bu subaa ma jàng def ko ci.
Bii de maam, bii de Maam, bii baax na de.
bu ginnaaw subaa ma commencé dox. Waaw, waaw.
Léegi bii nag?
Boobu it maanaam xam nga bii 23 la.
23 centimètres, waaw.
Bii 22 centimètres la. Jigéen 18 la.
18.
Boo rombee 23 wala 22, doo ko, du la mën a attan, du la mën a jël. Kon 23 doy na wala 22. Xam nga 23 bu fekkee dafa jàll, kee am 18, yow nga yor 22, xaw naa ëpp sax. Kon 23 bi xaw naa ëpp sax, 22 bi doy na sëkk. Parce que da ngay day rawante 4 points.
Léegi maam, bant bi de gudd na.
Waaw, waaw.
Damaa xamul ndax fas gi dina rëyalam déet, waaye gudd na de.
Fas gii moom du rëyal.
Ah, day dëgëral.
day dëgëral rek. Mais Bokkut.
Waaye du guddal itam.
Déedéet. Dëgëral lay def rek ak jóg, gaaw a jóg.
Léegi bant bii, maanaam ko am feebaru ngóora ñëw, da nga ko ci natt wala da nga koy nattal? Maanaam comme da nga koy nattal nii.
Déedéet. Moom mooy toog rek, bant bi 22 centimètres la. Bii 23 la. Moom fa mu toog lay toog. Man fii ma toog laa koy defee.
Ah, moom mën naa bañ a gis sax bant bi.
Bant bi yoonam nekku ci moom. Fi ma toog laa koy defee, su ma jàngee, su ma ñaanee def ci. Suba ma ñaan def ci, dootuma ñaan def ci. Yow nag sa affaire mooy yokku demal boppam. Ba toll ni moom.
Kon mbokk yi ñuy seetaan, Ibrahima Khalil, waneel bant bi. Bant bii, ku bëgg bu toll nii.
Wala mu toll nii.
Wala mu toll nii.
Waaw, bii 23 la.
Bii 23, wala nga bëgg bu toll nii.
Waaw.
Kon képp koo xam ne da ngay xuloo ak sa jabar parce que dépense bi mën naa mat, oto yi mën naa gaare, ah, boisson bi mën nay am, clim yi tàkk, waaye lii nag moom.
Kooku su manqué rek kër gi tas.
Bu manqué kër gi tas.
Waaw, waaw.
Léegi, ngir ñiy seetaan, maam, bala bu ma paree nga fàttalee sa numéro, ngir ñiy seetaan, fas gi ci ndigg la koy takk.
Waaw, ci ndigg la koy takk.
Maa ngi doon dégg keroog ci rajo bi ngay wax ne am na fas goo xam ne da nga koy takk ci kanam gi.
Waaw.
Maanaam da nga ko ciy lëmës.
Boobu itam dama koy natt ci bant bii. Ci bant bii mu nekk 23 centimètres.
Muy 23 bi, waaw.
Waaw, léegi dama koy suul, mu am ñaari fa ma suul di ko jox la.
Ah, fas gi ngay suul.
Yépp la ma koy suul, bu ci pare ma koy suul.
Waaye ñun bi ñëwee gis nañ am fas goo xam ne da nga koo suul ci lu mel ne la yu.
Boo paree moom feeg maanaam amut boroom. Dama koy suul. Amul tur. Ku takk rek mën a dem. Dama koy suul, su ma ko suulee, su ma amee ñaari fa ma dindi ko. Bant bi dama koy suul.
Fàttaleel sa numéro ñuy doog a jàll.
Man dama mën ma ko wax.
Numéro bi ku ko bëgg a kii, mën nga ko
Da ngay def 76. 872.
872.
07 33.
07 33.
872. 07 33. 77 429 72 45. 429 72 45 mooy sama numéro bu ci ne am na WhatsApp, am na Wave.
Kon yéen Kon yéen ñu ñuy seetaan, maam waxoon naa la nga bàyyi di publicité waa Wave. Kon yéen ñu ñuy seetaan te nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, lii moom baax na lool.
Waaw.
Ndax comme ni ma ko waxee léegi, kalaasuk Ibrahima Diop gi nga xam ne dañuy yor oto, yor xaalis, mais bu lii baaxul moom xuloo ba du dakk. Fas gi nag moo koy suuxat. Du fas gi moo koy suuxat.
Waaw, mooy tax mu.
Maam nag nee na am na beneen fas boo xam ne Maanaam da nga ko ciy lëmës daal, comme mën naa koo lëmës ci bant bi wane.
Da nga koy takki sa awra. Déedéet, waaw, wane.
Mbaa maam da Ah maam.
Defar rek. Waaw, boobu noonu la Da ngay laxas laxasaat takk rek bàyyi ko ci.
Damay ñëw fii complet naa. Ah, comme nii nga koy def.
Doo sëy nag. Ñaari fan yi koy yor ci sa kanam doo sëy.
Kon ku ko bëgg am na fas boo xam nii ngay def.
Sa kanam, waaw.
Ah maam, li mbaa duma.
Doo ko defee noonu, da ngay takk ci bunt bi ci kaw da ngay takk Rek, waaw.
Ah, ci kaw. Léegi nan nga koy takke ba boo.
Da ngay laxas laxasaat rek daal di takk. Ba mu dëgër nga bàyyi noonu.
Nii ngay def daal.
Waaw, mën nga ko sanguwaale. Doo sëy nag ñaari fan yi nga koy takk. Soo boo ko bëggee sum bu tooyee boo defee ne mu dañ.